Question bi mu jaaxal réew mi, maanaam jaaxal àddina ngay wax, muy loo xam ni xel pour mu dang ko faaw ñu tegal la ay argument yu leer, décortiquer lu ko. Mooy li ñu wax ni Seydina Limaamu moo weexoon démb, moo ñuul tey. Loolu day wax boo xam ni pour nit mën ko dégg, mën ko comprendre. Seydina Issa, bëgg naa daal mu yëf yi gën a leer. Maanaam Seydina Muhammad ma tëdd ca Madinatul Munawwara, ñu ni mooy Seydina Limaamullaahi mii tëdd fii ci Fii ci Jàmmalaay.
Fii ci Jàmmalaay.
Wax boobu, Seydina Issa.
Macha Allah, question bu ama am solo nga posé, boo xam ne ñu baree bari ci askan wi ñu ngi koy posé. Ñoo xam ne contre ñu. Diŋatuñu. Dañoo juste bëgg comprendre.
Dañu bëgg comprendre.
Xam wax ji.
Parce que mbir mi du lu ndaw nag.
Du lu oyof.
Du lu oyof.
Day laaj ñu démontrer la ko ba nga comprendre. Lu am solo la. Xam nga lu nit ki war a xam d'abord, moo nan la ñuy gëmee yonent.
Nan la ñuy gëmee yonent.
Waaw, parce que dañoo nekk ay jullit yoo xam ñu ngi ci lislaam, mais dafa bëri lu ñu réere ci suñu biir diine. Yonent boo ko dee gëm, dafa am ñeenti melokaan yoo xam ne da ngay gëm ni dafa nekk ci moom. Mooy dëggu, as-sidq, al amaana, wóor, at tabliix, li ko suñu borom jox ndigal ci mu jotale ko, sañu ko nëbb, da koy jotale. Bi ci des alfataana, day nekk ku muus, borom xel lay doon. Am yeneen ñeenti melokaan yoo xam ni dafa impossible ci ab yonent mu mel ko, mooy contraire ñeent yi ma tujjut, muy wax lu dul dëgg. C'est impossible ci ab yonent mu wax lu dul dëgg. Wor, ab yonent du wor, manu ko, bu ko bëggoon defit manu ko. Ab yonent sañu la nëbb li ko suñu borom waxloo. Bu ñeenteel bi, ab yonent du doon ku dese. Moom la Imaam Saxiir di wax naan li war cib yonent melloo ko mooy dëgg ak jotal akuk wóorakum xel yi meloo war ca yonent ba. Waxal neel safaanam moo di fen ak nëbbum digal te di dof di workat yii yonent da koy jomba. Wax lu dul dëgg lu impossible la cib yonent. Comprendre nga? Léegi Seydina Limaamul Mahdi moom moo taxaw wax ni man la woon démba, man la tey.
Moom ci boppam waxal na ko boppam.
Moo ko waxal boppam.
Du luñ, maanaam du luñ ko waxal daal.
Déedéet, duñ
Ndax da ci bari ñoo xam ne dañ naan Seydina Limaamu, est-ce que yii ñu koy waxal moom moo ko daan wax?
Ay preuve yu leer, ay preuve yu ñu bind. Bushral Muhibbin bu Cheikh Makhtar Lo di bokkoon ci ñi gën a jege Seydina Limaamu. Demal ci nga liir Bushral Muhibbin. Képp kuy laajte question yi, na dem liir Bushral Muhibbin, na dem liir xutbay Seydina Limaamu yi mu doon defal boppam. Gis nga wax ji répété na ko ba ci mujjug dundam. Bis bi mu mujjee rencontré taalibe yi, répété na ko fa. Julli kore bi Seydina Limaamu mujjee julli, nga xam ne 13 fan lan ci teg mu wuy ji boroomam. Taxaw ni wax na ne képp koo xam ni yor nga dërëm, ne boo daje woon ak Muhammad ibnu Abdillahi di nga ko teg ci loxoom, teg ko ci sama loxo. Bu ëllëg yowmal xiyaamee, bu suñu borom dekkalee jaam yi, nga gis ma, gis Muhammad ibnu Abdillahi, ñu doon ñaari jëmm yu wuute, ma jël dërëm bi teg ci loxoom. Bu Yàlla dekkalee jaam yi, gisoo ku dul ka nga tegoon dërëm ba ci loxoom, nga xam ne dërëm bi jox nga ko boroom.
Allahu akbar.
Moo ko wax d'abord. Léegi taalibe yi amuñu ci wax jooju lu dul ak nangu, dañ ko koo gëmal, dañ ko koo nangul. Te bu ñu waxoon lu gën a yéeme loolu, ñu gëm ko, parce que wax lu dul dëgg lu impossible la ci ku mel ni moom. Mu xam ne Muhammad ibnu Abdillahi démb dafa toog ak nit yi ne leen biig ci guddi dama fee jóge dem ba Jérusalem, jóge Jérusalem dem ba ca asamaanu juróom-ñaar, wax ak sama borom, wàccaat Jérusalem, ñibbisiwaat Màkk, te guddi gi jeexul. Bi mu ko waxee, Abu Jahl daf doon wër Abu Bakr. Bi mu dajeek moom nekk kaay, ki nga xam ne lu mu wax nga dëggal ko, kaay ma wax la li mu wax ne moom la def biig. Bi mu ko nettalee li yonent bi wax ni moom la def, Abu Bakr vérifié wul woon wax ji ndax lu xel mën a nangu la wala déet. Li mu doon vérifié mooy ndax wax ji Rasulullahi moo ko wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu ko laajee ne ndax moo ko wax, Abu Jahl confirmé que ne que Rasulullahi moo ko wax. Da ne ko bu dee moo ko wax rek dëgg la, te bu ma waxoon lu gën a yéeme loolu ma gëm ko. Gis nga ci voyage boobu bi yonent bi jógee, gis nga képp koo xam ne yaa ngi laaj comme li nga laaj nii, lu xel mën a nangu, li ngay wax nii vraiment xel mënu ko nangu. Yonent bi wootee génn àddina, ñu denc ko Médine.
Nga ni moo feeñaat fii ci Ndakaaru, moom la ñu denc jàmm laay. Loolu nan la ko xel mën a concevoir? Kii laajte question boobu, léeg-léeg bu dee jullit dina ma xaw a def ay ree tuuti, parce que moment yi mu koy laaj mu ngi gëm lu gën a yéeme loolu te mosul xool nu ko xel di concevoir. Parce que ci voyage nocturne boobu bi yonent bi jógee Màkka dem Jérusalem, daje na fa ak yonent yëpp. Mu ngi ci musnadul imaami Ahmad, mu ngi ci saxiixu Muslim, ay xadis yu authentique bu wax ni rasulullahi daje na fa ak yonent yëpp. Suñu mag yu baax yi bind ci. Boo demee ci Jëzbul Xulub bi da ngay dégg Cheikh Ahmad Bamba di ko wax: qad baata yaxriqu tibaaq fi layli qaasida wifaaq wal anbiyaau bittifaaq laa qawhu bi takarrumi waxtaramu wa qaddamu wa karramu wastaslamu tawaaduan wa addamu li qadrihi almuxtarami tawaaduan is arafu rutbatahu wa sharafu liqaahu wa atarafu bil fadli wa taqaddumi. Yonente bi la dajeel ci Baytul Maqdis, yonent yoo xam ne ba ñu faatoo ba ñu suul leen ci ay place yu uute, mat na ay centaine d'années, ñi ay milliers d'années, ñi ay millions d'années. Yonent bi wax ne daje na ak ñoom ci Baytul Maqdis laylatal Isra, jiite na leen fa julli. Laylatal Isra ahlu kulli samain sajadal kullu isra awka wa qaamu wa taqaddamta li salaati fa sallu kulluhum muqtadin wa antal imaamu. Loolu yéemewul de. Xam nga lan moo yéeme? Mooy bi leen rasulullahi jiitee julli ba pare, da leen a bàyyi ci suuf, war alburaax ànd ak Seyduna Jibril jëm ca boroomam. Gis nga ba mu yéegee ca kaw asamaan, yonent yi mu bàyyi woon ci suuf, kaw asamaan la leen fekkaat. Wa qaddamatka jamiul anbiyaai biha wa rusli taqdima maxdumin ala xadami.
Bi aadamin marra
wa anta taxtariqu sab'a tibaaqa bihim fi mawkibin kunta fihi saaxibal alami.
Muusa wal Ibrahim
Xatta ida lam tada sha'wan li mustabiqin min addunuwi wala marqan li mustanimi xafatta kulla maqaamin bil idaafati is nuudita bir rafi misla al mufradil alami. Fan la yonente yi jaar? Ci suuf la leen rasulullahi bàyyi, yéeg ci kaw asamaan fekk leen fa. Fu ñu jaar? Yonente bi xam nañ fi mu jaar, alburaax la war, Jibril la àndal. C'est des questions qu'on ne pose jamais. Mais chaque jour ñu ngi laaj fu yonente bi jaar bi muy jóge penku di ñëw sawu. Yaa ngi laaj léegi lu xel mën a concevoir ak lu mënul concevoir. Sayyidu Qutb ci Zilalul Quran dafa wax lu am solo, dafa wax ni ida kaana al aqlu al bashari lam yuhabi al wasilata lil ittilaai ala hada al ghayb al mahjub fa laysa sabilahu idan an yatabajjaha fa yunkir, fal inkaaru xukmun yaxtaaju ila maarifa wa laysat al maarifatu hadihi min tabiati al aqli wala fi tawxi wasailihi. Nee na xelum doomu aadama bu fekkee ne suñu borom mayu ko possibilité mu mën a teg bëtam ci kump, solution wi du muy nganda ngandalu di weddi, parce que nee na weddi jugement la boo xam ne pour nga def ko da nga ko war a teg ci xam-xam. Al inkaar xukmun yaxtaaju ila maarifa. Juge bi balaa muy àtte il faut mu instruire, parce que weddi jugement la, te pour nga juger il faut nga xam. Mu ne te li suñu borom dëxëñ ci géeju kumpa, ku mu murilu kiiraay yi mënoo koo xam. Voyage boobu li ñu ci rasulullahi wax lépp, suñu ngëm ci wax jooju ñu ngi ko teg ci ne moo ko wax. Te wax lu dul dëgg jomba naka, laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Laay ni li ñu gëm ni Seydina Limaamu moom la woon démb, moom la tey, teguñu ko ci lu dul moo taxaw ni man la woon démb, man la tey, te ku mel ni moom wax lu dul dëgg lu impossible la ci moom. Man am naa question bu ma bëgg a poser. Concerné wul tout le monde. Ñi xam preuve yi wane ni, preuve yi prouvé yonent ak yonente yàlla Moussa ak yonent ak yonente yàlla Isa, ñi xamul preuve yi, question bi concerné wu leen, mais ñi xam xeetu yonente yàlla Moussa ak yonente yàlla Isa, ci lan lañ sukkandiku ba xam ne Moussa ak Isa yàlla leen yónni? Ñi xam loolu, question bi pour ñoom la. Le jeune poète moo ko posé. Dama koy répéter rek. Dafa wax ni bu ngeen fi nangoo Moussa, bu ngeen fi nangoo Moussa ndax xar na géej ga, labal noonam ba, géej ga demaat palaas ba, lu tee ngeen gëm ki randal géej ba tey géej demaatul fay palaasam ngir rëddëm ba?
Allahu akbar.
Bu ngeen fi nangoo Isaa ndax mujizaatam ya muy woowee ña dee ñuy dégg baat ba, Lu tee ngeen gëm ki daa af nit mu dib néew di dekkal waaju dee mbaa fekk dogal ba. Mais da nga wax sànq lu am solo lu mat a leeral. Parce que boo nee ay mu'jizaat, nit dina taxaw ne la mais nitu Yàlla yi, awliyaa yi, li ñu def ci ay mu'jizaat kenn xamul nu mu toll. Te pourtant taxul ñu doon ay yonent. Moo tax ñu mel noonu day laaj nga leeralal leen définition mu'jiza.
Mu'jiza.
Mu'jiza, Cheikh Ahmad Bamba définir na ko ci Mawahibul Quddus, dafa wax ni: wa hiya amrun xaariqun qad qurina bi talabil mursali yaa man fatuna. Nee na mu'jiza lu xotti baax lay doon, loo xam ne ki koy def day doon koo xam ne dafa déclarer d'abord ni Yàlla moo ko yónni. Bu dee def déclaré woon ni Yàlla moo la yónni, li ngay def lu mu yéeme yéeme kenn du ko tuddee Mu'jiza.
mu'jiza.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annaha tashhadu wa shahada min qabli daawa la laha ifada. Dafay seede, day confirmer ne kii Yàlla moo ko yónni, te confirmation boo xam ne prétendre dara d'abord amul benn sens. Te li awliya yi di def ay karamaat lañ koy tuddee ci ñoom, mais nekk ay mu'jizaat ci yonent yi ñu topp ñoom. Moom la Imam Busayri di wax naan wal karamaatu minhumu mu'jizatun hazaha min nawalikal awliyaa. Naan rasulullahi, karamaat yi awliyaa yi doon def say mu'jiza la, parce que ci sa barke lañu ko amee.
Mais fii ñu ko denc nii, Seydina Limaamu, dafa bokkoon ci géej gi wala fii ñu ko denc nii?
Fii ñu ko denc di jàmmalaay, bërëb la boo xam ne dafa daan wéet di fi jaamoo boroomam. Fi la daan wéet di fi jaamoo boroomam. Bi géej gi daan sàmbara di dugg ci kër yi.
Di génn.
Waaw, di génn di dugg ci kër yi. Waa Yoof ñoo ñëw ci moom, di sàkku ci moom mu ñaanal leen boroomam pour ñu am solution. Parce que même buñ ko weddee it, moom rek la ñu wóolu woon. La amoon démb moo am tey.
Ñoom tey.
Mu ne leen ndox mi dugg gi muy dugg ci kër yi, sobe yi nekk ci kër yi rek la fiy jëlee. Waaye bu fekkee tiis na leen te ngeen bëgg mu dakk, nañ ànd ñu dem ma wax ak suñu boroom. Mu dem géej, rëdd aw rëddam, ne leen dem soob na sama boroom rëdd wi ma rëdd, géej gi du ko mos a weesu, parce que yéen yéen a ma xamul, waaye géej gi xam na maay kan, xam na fan laa toll ci sama boroom. Te géej mës naa sàmbaraa ginnaaw rëdd woowu ba jub rëdd wi. Keroog xew-xew am na boo xam ne seddoon na xolu ñi ko gëmoon. Imaam Muhammadu Saxiir mu ngi koy junja di wax naan mus naa rëndal géej ba dootul yàq kër yamu daa baawaan, te lii biir na mboolem weddi ak ñëkk gëm. Maanaam ñëpp xam ne def na ko. Mu ne keroog la bàyyi laay jënoo géej naan ka jaam nga ni man bul jéggi rëddaw ndawal buur Yàlla dig ndogalam. Mu ne ba géej ga feesee ba jub rëddam wa daal di taxaw. Keroog ku teew bég na sàbbal Yàlla dolli ngëmam. Musul weesu rëddam giirug dundum. Mais Cheikh Matar Lo am na lu am solo lu mu junj. Mu ne géej gi musul weesu rëdd wi ba egsi ci kër gi, ba bis bi ñu toxalee kër gi ci jamonoy peste bi. Peste amoon na boo xam ne dañu doon toxal kër yi, ci lañ toxalaale woon kër googu. Comprendre nga? Voilà, mais fii ñu ko denc ci jàmmalaay, bërëb la bu mu daan jaamoo boroomam bi mu génnee àddina, ñu denc ko fi.
Macha Allah, am nañu mbégte. Mbokk mi noonu, appel baa ngoog, Seydina Limaamu ngoog. Waaye nag tey jii xam ngeen ni kii ñu dalal day borom xam-xam. Arab mooy wax ni takkalam tu araf, waxal rek nu xam la. Waaye borom xam-xam bu àddoo di nga yëg ni kii borom xam-xam la, ndax argument yu leer yi mu nuy tegal moom Seydina Issa Laye. Am nañu mbégte. Mais Seydina Issa, beneen bi gën a jaaxal gaa yépp nag, ah, mooy la Yàlla waxoon Seydina Muhammad ni ko: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiina. Mooy ginnaaw Seydina Muhammad beneen yonent dootul ñëwati, beneen prophète. Te naka la waa kër Seydina Limaamu, njaboot gi dajaloo ne beneen yonent dana am ginnaaw yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Boobu it bëgg naa Bëgg naa, parce que ginnaaw yonent bi daal beneen yonent dootul amati.
leeral.
Après ñu ni beneen prophète am na, te mooy Seydina Limaamu. Loolu daal.
Macha Allah, yaakaar naa question bu fréquente la, bu ñu miin la.
Bu ñu miin la, mu gën a dalal suñu xel daal. Ndax nag ni réew mi ni ñu mel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, réew mi ni ñu bëggee Seydina Muhammad, alquran nga gëm ni waxi Yàlla, man ma gëm ni waxi Yàlla. Prix mi ngi ko jàngee moom, prix moom la ñu ko jàngee, moom la ko mag ni jàngalee. Mooy ginnaaw Seydina Muhammad beneen yonent dootul ñëwati. Après Fii ci Yoof. Ñu ne am na beneen prophète bu ñëw.
Nit
Loolu nag, ah.
Nit taxaw ni Yàlla moom.
Yàlla moom.
Ginnaaw bi Alxuraan waxee
Ginnaaw bi Alxuraan waxee loolu, nit taxaw ni Yàlla moomu yónni. Seydina Isa.
Macha Allah, ni nga ko waxee ci Alxuraan noonu la demee. Suñu Borom moo taxaw ci Suratul Ahzab wax ni ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatiman nabiyin. Yonente bi taxaw ni laa nabiyya baadi, yonente du ñëwaat ci Waxu yonente bi la.
sama ginnaaw. Waaw.
Damay faral di laaj ñi may tuddal aaya boobu nu ñuy jàngee baat bi. Dama leen di faral di laaj xaatamu nabiyin, xaatamu nabiyin bi fathi taa i la ñuy jàng wala xaatimu nabiyin bi kasri taa? Dama leen di faral di laaj question boobu. Li ma ci jublu nag ci laaj gi ma koy laaj mooy junje leen wala xamal leen bu ñu xamul ne baat bi dafa am jàngin yu wuute, boroom xam-xam yi am ci dégg-dégg yu wuute. Ñaari dégg-dégg nag ñoo ci gën a siiw. Bi ci jiitu, xaatamu nabiyin martaba la boo xam ni al imaamul Busayri moo ci def benn analogie bu koy gën a leeral.
Muhammad Busayri.
Waaw. Dafa wax ni wa kullu ayin ata rusulul kiraamu biha fa innama tasalat min nuurihi bihimi fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yuzhirna anwaaraha linnaasi fi zulami.
Yuzhirna
anwaaraha. Mu ne rasulullahi ni mu mel ak par rapport ak yeneen yonent yi dafa mel ni jant. Yeneen yonent yi doon ay étoile.
Ay biddiw.
Ay biddéew. Mu ne étoile yooyu leeru jant bi la ñuy wane. Maanaam ñu ngi ci bëccëg, dafa leer. Suuf amul leer. Étoile boo xam ne amul leer, leeru jant bi lay wane. Moo tax bu jant bi sowee mu lëndëm, suuf si lëndëm.
Waaw.
Mu ne yonent yi noonu la ñu mel ci yonent bi. Yonent bi loolu muy représenté ci seen biir mooy martabatu xatmu nubuwa. Te pour mu leer ci yow, mais day yomb nga xalaat ci xatmul wilaaya. Buñ ne diw mooy xaatamul awliya, ndax da nga ciy dégg ne laa waliya ba'dahu, wali du ñëw ci ginnaawam?
Déedéet.
Non. La moo tax buñ ne diw mooy xaatamul anbiya nga jàpp ne day tekki ni laa nabiya
Beneen wali dootul amati.
Xatmul wilaaya tekkiwul loolu. Buñ ne xaatam diw mooy xaatamul awliya tekkiwul ne wali du ñëw ci ginnaawam de, déedéet. Mooy tekki ni li muy représenté ci biir awliya yi mooy tolloog lii ma expliqué léegi te imam Busayri wax kan ne moom la rasulullahi di représenté ci biir anbiya yi. Naa ci cité ñaar. Ibnu Arabi Alxaatimi, bi ko suñu Borom di wan martabatu xatmil wilaaya, dafa wax ni suñu Borom war na ma maqaama boo xam ni fawqa maqaamaatil aqtaab laysa fawqahu maqaamun illa maqaamul anbiya. Dafa jàppoon ni sax martaba bosam la. Bindoon na ci sax ay bayit wax naan binaa xatamallahul wilayata fantahat ilayna fala xatmun yakunu laha baadi wa ma dalika al xatmu alladi li Muhammadin wal ilmu illa ana waxdi. Donc Cheikh Ahmadou Tidiane ba muy wax waxam ja dafa wax ni lépp loo xam ne mu ngi rogalaat ci jëmmi Yàlla suñu Boroom, jëmm yonent bi moo koy réceptionné.
Waaw.
Luy rogalaat jóge ci jëmmu yonent bi, jëmmu yonent yi ñoo koy réceptionné. Luy rogalaat jóge ci jëmmu yonent yi, sama jëmm moo koy réceptionné. Amul wali yu buy naan wala ngay wëgg lu dul ci sama géej ngay naane. Donc loolu muy expliquer, muy melal ci xatmul wilaya ni muy mel par rapport ak awliya yi, noonu la xatmul anbiya, xaatamul anbiya, xaatamul nabiyin, loolu lay représenté par rapport ak yonent yi. Loolu maanaa bu njëkk bi. Maanaa bu ñaareel bi nag mooy bi nga wax, mooy xatmu nga dégg ci al ixlaax, muy tëj, mooy yonent bi moo tëj yonent yi.
Parce que Seydina Muhammad wax na ne la nabiyya Baadi.
Exactement. Très bien, parce que maanaa boobu sax, même bu fekkoon ni xaatimul anbiya dégguwuñu ci lu dul li ma jëkk a wax, mais yonent bi taxaw na déclaré wax ni laa nabiyya baadi, xaatimul nabi yi nit ñu bari ci borom xam-xam yi dégg ci ne yonent bi moo tëj li mu yonent yi.
Ne yonent dootul ñëw.
Très bien.
Sama ginnaaw.
Good. Léegi yonent bi moo tëj li mu yonent yi, xam nga lu muy tekki? Mooy bu fekkee yonent yi seen lim 124 000 lañu.
Waaw.
Wala 313 lañu, bi yonent bi feeñee lim bi mat, keneen dootul ñëw, lim bi mat na. Léegi xam nga Alxuraan dafa wax ne yonent Yàlla Isaa day wàcc ci mujjug jamono. Wa innahu la ilmun lissaati fala tamtarunna biha. Yonent bi it wax ni Isaa kuy wàcc la. Léegi ndax bu Isaa wàccee day tax lim bi yokku 313 yi wala 124 000 yi?
Non, parce que boole woon nañ ko ci yonent yi.
Good. Du yokk parce que moom ci lim bi la Yónni nañ ko ba pare.
Ci lim ba la bokk. Waaw.
Léegi Muhammad ibnu Abdillahi bu ñëwaatee ci mujjug jamono, ndax lim bi daa yokku?
Déedéet.
Seydina Limaam dafa wax ne man la woon démb, man la tey, lim bi yokkuwul. Ibnu Qutayba dafa wax ni yonent du ñëwaat ci sama ginnaaw. Li muy tekki mooy laa tabtadi u nubuwatun, laa tabtadi u nubuwatun wala tatasharra'u shari'atun ba'da nubuwatihi wa shari'atihi. Mooy ak yonent du bees. Mooy man Seydina su ma taxawee ni Yàlla moo ma yónni, dañ naan man jógel fëne, lim bi mat na ba pare. Mais ñi Yàlla yónni woon démb, bu ci kenn ñëwaatoon ci jamono contredirul yonent bi.
Ndax moom nee na Yàllaa ma yónni ba noppi ne mën a démb.
Man la woon démb, man la tey.
Kon lim bi yokkuwul.
Lim bi yokkul parce que ci ku ñu yónni la ba pare. Isa bu wàccee, lim bi yokkul parce que ku ñu yónni woon la ba pare. Mais sinon jullit bu nekk tegal laayeen fële, mais jullit bu taxaw ne yonente bi mooy xaatimun nabiyin, nekk mais Alxuraan nee na Isa day wàcc, lu mu lay wax? Mais Isa yónni nañ ko ba pare, Seydina Limaam yónni nañ ko ba pare.
Mais foofu tamit man am na lu jaxasoo sama xel ba noppi. Jaxasoo gi mooy ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy ñëwaat nekk Mahdi? Parce que am na ñuy wax ni te yonent bi waxoon na ni Mahdi dina ñëw. Léegi lu tax ñuy moom mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi ne mooy imaamal Mahdi boobu tamit?
Laaj nga question bu ma neex, question bu am solo boo xam ne su waxtaan bi jeexoon te àdduma ci sax du ma am lu ma neex. Question bu am solo nga.
Parce que am na ñeneen ñuy woote ni ñooy ñoom tamit
ñooy al imaamul Mahdi. Macha Allah, question bu am solo nga wax. Gis nga laayeen yi, gëm gi ñu gëm ni mooy Seydina Limaam, Seydina Limaam mooy al Mahdiyul Muntazar. Teguñu ko ci ne al imaamul Qurtubi dafa waxoon ci tazkira ne al imaamul Mahdi ci sawu ba gën a sori lay feeñee, ca tefesu géej ga, ca montagne saw ba. Lu ci loolu rek lañ sukkandiku pour gëm ni Seydina Limaam mooy al Mahdiyul Muntazar. Gëm gi ñu gëm ni Seydina Limaam mooy al Mahdiyul Muntazar, teguñu ko ci wax ji al imaamu Suyuti wax ci téeréem bi tudd al Kashf, ne al imaamul Mahdi ci début 14e siècle lay feeñ, bàyyi lay woote 1301. Seen gëm gi ñu gëm ni Seydina Limaam mooy al Mahdiyul Muntazar, teguñu ko ci wax ji al imaamu Muhammad ibn Rasul al Barzanji wax ci Ishaa ne balaa al imaam Mahdi di feeñ dina am benn comète bu feeñ ci jamono bu koy déclaré, te loolu am na en 1980, 1883. Teguñu ko ci yooyu yëpp. Xam nga ci lan lañ ko teg? Parce que Seydina Limaam moo taxaw ne ana mahdikumul muntazar.
Seydina Limaam wax na ko.
Déclaration bu leer. Waxu ko yam ci lim ci teg, dafa neex, dafa neex. Dafa ne bu ngeen fi gisee beneen Limaamul Mahdi bu feeñ ci jamono, suñu borom soutenir ko ba mu leer leen ni kii mooy ki yonent bi diggoon xeet wi, du rek dama leen di libéré ngeen dem ànd ak moom, mais bu ngeen di dem da ngeen may yóbbaale. Loolu du musa am. Donc ku gëmul ni Seydina Limaamu mooy almahdil muntazar, dama lay wax jàppandi ci ba gis keneen, mais leer na ma ni ki nga xaar doo ko mos a gis. Wax naa la léegi ne yonent dafa am nuñ koy gëmee. Boo demee ci tasawur sigaar, Cheikh Ahmad Bamba dafa wax ni imaanukum bir rusli tasdiqun bihim summa bima jaa'u bihi min rabbihim wa annahum yajibu fi xaqihimu sidqun amaanatun wa tabliiguhumu wa kadibun xiyaanatun kitmaanu xaramaha alayhimu dayyaanu ay istaxaalatil jamiu fi rusul. C'est impossible yonent wax lu dul dëgg. Moom moo taxaw déclaré ne man maay almahdi al muntazar. Yonent bi nag démb waxoon na ni al imaamul mahdi dina feeñ. Waxoon na, am na ay tegtal yu mu joxe woon yoo xam ne am na ci boroomi xam-xam, du ñëpp, ñoo xam ne sax déggoon nañ ci ne al imaamul mahdi mi yonent bi di wax du kenn ku dul moom. Nit bind nañ ci téere sax, benn chiites yi bu jógee Koweït, téere bi mu ngi ko tuddee Raf'ul Iltibaas fi bayaani anna al mahdi Muhammad ibnu Abdillah huwa nabiyu sayyidu naas. Parce que ay analyse la doon def ci yonent bi, lu mel ni wax ji mu wax ni turam sama tur lay doon, turu baayam sama turu baay lay doon, ak yeneen i tegtal yu bari, yenn aaya alquran yi, inna alladi farada alayka alquran la radduka ila maat, ak yeneen i analyse yoo xam ne daf ko def rek ba dégg ci ne ki yonent bi waxoon ni mooy al imaamul mahdi du kenn ku dul moom, mais waxu ko saraxatan bi tarixatin sarixa bu leer. Waaw, parce que nag am na yoo xam ne leeralu ko moom rasulullahi, moo xam lu tax leeralu ko.
Mais jamono bari na ñuy toog ne ñoom ñooy mahdi, loolu doy na waar.
Très bien, léegi
ñi koy woote ci jamono bii ñu toll nii sax dafa bari.
Très bien, très bien. Xam nga dama la wax léegi ne Yàlla du yabal yonent ak loxoy neen. Te imaamul mahdi ku Yàlla di yabal la. Loolu xadis nabawi bu wér la, mu ngi ci saxiixu Muslim. Suñu yonent bi dafa wax ni law lam yabqa min ad-dunya illa yawm, bu àddina desuloon lu dul benn fan, la tawala llahu dalika al yawm, suñu borom dina guddal bés boobu xataa yabaatha, ba kara muy yónni. Baas lu muy teg lu dul yónni. Rajulan min ahli bayti yamra'ul arda qistan wa addan kama muli at zulman wa jawran.
Léegi kooku Yàlla di yónni, bu taxawee ni Yàlla moo ma yónni, man maa al imaamul mahdi mu yonente bi waxoon, diggoon xeet wi. Mais dañ koy wax la Firawna waxoon Moussa: in kunta jita bi ayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqin. Yàlla du yabal yonent ci loxoy neen, prouver ni moo la yónni.
Nañ def ay mu'jiza.
Seydina Limaamu a prouvé.
Te Seydina Limaamu def na ay mu'jiza.
Nekk bépp yonent prouvé, maanaam lépp lu yonent def ba tax nga gëm ko ni Yàllaa ko yónni, Seydina Limaamu def na ko.
Mi ngi noonu.